Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy teewlu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah, di leen nuyoo ci barab bu bii nga xam ne moom ngeen ñu baaxoo di topp, muy Rafah TV. Waaye ci seen émission bi ngeen xam ne yàgg ngeen ñu cee miin, muy Sawtul Xaq, di jéggalu bu baax a baax it géej gi ak fàddu gu yàgg gi, xanaa nekk ci ay yittey jamono rek di daw. Alhamdulillah, yal na Yàlla sa borom faj aajo yépp. Di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru sell wi nga xam ne ci lañ dugg, muy weeru koor. Di ñaan Yàlla sa borom li tax mu santuñu ko, mu nekk loo xam ne daanaka weesuwul raxasaat jikko yi, sellalaat ko ba pénc mi mën a jag. Ñu ngi ñaan Yàlla sa borom mu defal ñu ci la nga xam ne moo taxoon ñu sant ñu ko. Di ndokkeel jullit ñépp, di ñaan comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaane, sa borom Yàlla may ñu wér, may ñu tal, defal ñu tawfiq ba ñu def ci ay jaamu yooyu sunu borom danañu ci jéggal. Weer wi nag daanaka boo xoolee waxtu wu nekk saa su ñëwee rek, daanaka leçon yiñ ciy joxe du changer, te mooy gën koo waggaraat, waaye it gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax lan moo tax sa borom Yàlla sant ñu ñu woor. Te ni ma ko waxee léegi, fexe ba jaam bi gën a jokkoo ak boroomam ci ay ndigalam, waaye it ci bàyyi ay tereem. Te loolu bu ko jaam bi defee, lim koy jural lenn rek la, mooy fexe ba pénc mi nga xam ni moom lay dund te ci dund ak moroomi jaamam, ñu mën cee dund ci anam goo xam ni ci jàmm la ak salaam la, waaye mën cee dund ci anam goo xamee ni kenn ku ci ne na nga bëgg a dundee da nga ko dundee, te coow du bari, waaye it kenn du yàqal sa moroom. Loolu nag ay mbir yu bare bare la yooyu mën nañoo yem ci jubluwaay, waaye léeg-léeg dafay am yu ëppante solo. Comme ni ma ko waxee léegi, sa borom Yàlla bi muy sant jaam ñi ne leen woor leen, jubluwaay ba ca gën a rëy mooy fexe ba jukko yi ñu sellalaat ko, fexe ba doxalin yi ñu sellalaat ko. Loolu li koy firndeel mooy gis nga Yàlla sa boroom bim ñu santee koor, leeral lu yaatoo yaatu ci koor la tax mu sant ñu ko. Ba mu ñu ko santee ba pare, détail yi ci biir naka lañ koy defee, jubluwaay bi nga xamee ni léeg-léeg nit ki mën na koo dégg, déggee ko ci façon boo xam ne bu njuumte la, maanaam jàpp ne sa borom dañoo bëgg a mbugal te fekk Yàlla yërmande la bëgg ci ñun. Gannaaw ba mu leeralee it naka lañ koy ñaanee, jaamoo ko, weer wi koor gi fan lay tàmbalee fa, ba mu leeralee lu yaatoo yaatoo yaatu ci koor, fam daaneelee mooy bu koor gi jeexee nag, leçon bi ngeen di njëkk a jàng mooy na ngeen fexe ba naxaate gi ngeen di naxaate ci seen biir, di lekkante seeni alal te teg ko ci ay caaxaan, waaye teg ko ci maanaam dóor, fexe ba maanaam noo man di jaar daal ba nax nit ki lekk alalam rek dagan na, loolu na ngeen ko ba. Lu ama am solo laa leen di wax nii. Saa borom Yàlla gannaaw ba mu ñu santee koor, leeralal ñu woor naka lañ koy defee, leeralal ñu lan mooy njariñal koor, lan lañ ci mën a jëlee, leeralal ñu àtte yu baree bare bare bari ci koor.
Daanaka daf ñoo bëgg a wax ne bu koor gi jeexee nag, leçon bi ngeen war a njëkk a jël mooy fexe leen ba alalu jàmbur moom na ngeen ko seexlu, tege ko nale, bu kenn laal alalu jàmbur. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Lu yéeme, lu doy waar. Mu mel ni sunu jamono ji daanaka mën nañ ni koor bu fekkoon lu ñuy mën a yokk la, di ñaan Yàlla naan Yàlla tee nga ñoo yokkal koor ngir jàngoro joo xamee ne amee nañ ko ñun doomi jamono ji, ngir mu man ñoo faj moom koor. Daanaka mën nañ ne jàngoro yi jël alalu jàmbur la, jàngoro yi fexe ba daanaka nit ñi moom léegi dañ naan alal nu ma ko amee baax na, lijjantiwul ba xam araam na, lijjantiwul ba xam dagan na, lijjantiwul ba xam alal ji may jël boroom moo ko moom, soxla na ko wala soxlawu ko, déedéet. Ñoom daal na alal ji tudd seen tur, ñu ne diwa moom alal ji, ak fuñ ko mën di jëlee, nuñ ko mën di amee baax na. Te mbokk yi, loolu mooy musiba. Bu fekkoon nga xam ne loolu dafay yem ci yàq la yow kese sax, mën nañ ni mën naa xaw a tane, ndax bu fekkee da ngay alku mbaa da ngay yàqu wala Yàlla sa boroom ngay am ak jafe-jafe, bu boobaa à la rigueur ñu wax ne tane na. Waaye ñaare loolu dafay rogalaat ba yegg foo xamee ni musiba naaru lay lay jur. Xoolal yow mi nga xam ne dangaa jël alalu jàmbur dundalee ko sag njaboot. Mbokk yi, da nga yaakaar ne njaboot googa jël alal ju xaraam dundalee leen ko, màggalee leen ko, mu suuxat seen yaram wi, est-ce que bu ñu màggee mën nañu ak mbaax mën na leen a yomb? Déedéet. Est-ce que bu ñu màggee maandu mën na leen a yomb? Déedéet. Est-ce que bu ñu màggee jublu ci Yàlla sa borom, bàyyi ko xel te di ko fuglu dana leen yomb? Déedéet, déedéet, du leen yomb. Ndax sa borom Yàlla dafa wax ni kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan. Gis nga, nit ki pour jëf lu baax yomb ko, nit ki pour ak mbaax yomb ko, day fekk alal ji muy dundee nekk alal ju lew. Déjà yow mi nga xamante ne dangaa jël alalu jàmbur dundalee ko sa njaboot, tooñ nga sa njaboot, ndax dundalee nga leen loo xamee ni màggal na ci ñoom lool. Pour ñu def lu baax day jafe, pour ñu def lu baax lu jafe lay doon. Sotti nga ci seen xol posen boo xam ne pour ñu maral marloo ak Yàlla, maanaam déggoo ak Yàlla sa borom ci ndigal yi ak tere yi, lu jafe lay doon. Muy benn tooñ. Beneen bi ci des nag moom mooy ka nga jël alalam, nan nga ko bàyyee? Ka nga jël alalam, noo ko bàyyee yow? Ndax yaa ngi lijjanti ba xam ci ñàkk gi nga ko bàyyee lu mu ko jural? Kaadal faqru an yakuna kufran. Dafa am ñoo xamee ne bu ñu ñàkkee mën na leen a yóbbu ci ñuy def loo xamee ni jaaduwul. Yow mi fekk alalu jàmbur, alal joo xamee ni da ko liggéey mu lew ko, nga nax ko, mbaa nga dóor ko, mbaa nga sàcc ko, mbaa nga tiriyaan ko ba jël alalam ba bàyyee ko ak ñàkk, mu jaaxle tumuranke, ndax yaa ngi bàyyi xel moom ci jëmmi boppam gannaaw ba lu muy def ak njabootam? Ndax xam nga ni bu ko jaaxle sonalee dëgg dëgg dëgg, bu gëmul Yàlla, moom itam mën naa mujj doon sàcc yow, mën naa mujj doonub sàcc comme yow ni nga ko doonee? Ndax xamoo loolu? Ku la wax ni mënta mujj def loo xamee ni moo gën a garaaw fuuf yow fi nga jaar ak moom ba mu mujj fi mu mujj. Moo tax mbokk yi, saa borom Yàlla gannaaw ba mu ñu jàngalee koor, sant ñu ñu woor, dafa wax ni leçon biñ ci njëkk a tiire, wala boog biñ ci war a njëkk a tiire, mooy téye suñu loxo ci alalu jàmbur. Gis nga mbokk yi, ku woor ba weeru koor wi jeex te sa loxo bii mënoo koo téye ci alalu jàmbur, maandu ca, billaay jàppal ne danga doon xiif rek waaye wooroo. Bu fekkee danga woor ba weeru koor wi jeex te yow jël alalu jàmbur ak tiriyan booba la la gën a yomb, booba nga ci gën a xarañ, Yow jàppal ni da nga doon régime rek ak di sonal sa bopp, waaye xaajoo bay woor. Am na ñoo xam ne seen fit yi yegg na ci ñi ngi woor ci biir koor gi, teewul ñi ngi tiriyaange, maa ñi ngi tiriyaan alalu jàmbur. Am na ñoo xamante ni tey dañuy woor ci biir koor gi, ñi ngi joué ay naar, ñi ngi joué naar bi, ña ngay carte. Yaa ngi woor de. Xoolal mbokk yi, loolu dim garaawee. Yow yaa ngi ci biir weeru koor, ci biir weeru koor wi Yàlla sa borom mi ngi la ci jàngal nga téye sa loxo ci alal ju lewut, waaye yow yaa ngi woor, yaa ngi joué carte, yaa ngi woor, yaa ngi fen ci sam njaay, ngeen baal ma àq, yaa ngi wor ci sam njaay, yaa ngi wax lu dul dëgg ci sam njaay ngir bëgg a jaral. Te mu leer na la ne alal ji ngay wut nii alal ju xaraam la, ndax danga koo jaare foo xamante ni sa borom Yàlla da koo tere. Te yaa ngi ci koor de, te ci biir koor googu nga nekk Yàlla dala ciy jàngal nga fàggu alal ju lew. Lii de xanaa moom mooy nekk ci biir dex war a set, sangu ba set, di gën a tilim. Allahu akbar. Waaye mbokk yi, gis nga jël alalu jàmbur jooju dafay soriante ay degré. Xam nga man mi jël fekk koo xamante ni dafa yor këram ak njabootam, ma jël alalam, kooku garaaw na de. Waaye bi gën a garaaw mooy ma fekk askanu lëmm ma jël seen alal. Mbokk yi, fan yi lan mooy débat bi ci télévision yi? Lan mooy actualité ci espace médiatique bi? Lan mooy actualité? Ñaar ñoo xamee ni nee nañu ci régime bi fi weesu lañ bokkoon, duñu ay ministre, duñu ay ministre, duñu ay DG, maanaam faluñ leen ci loo xam ne état moom moo ko moom di fa falaate. Dëgg la, kenn ki député la, mooy Farba Ngom. Bi ma déggee ñu ne li Farba Ngom joxe ak li Tahirou Sarr joxe, bi ñu ko dajalee ëpp na 400 milliards. Maanaam boo déggee li ñu joxe mooy li ñu joxe comme caution, maanaam pour bañ a dem kaso, dañ leen di toppee ab lim ci alal. Lim boobu ñu leen di toppee nag pour bañ a dem kaso, ñu ne teg nañ ci taabal ji luy garanti ne mën nañoo fay lim boobu, waaye doomi alal ja ñu teg ca taabal ja, mbokk yi, loolu moo ma tiital man. Nan la xelum doomu aadama mën a jàppee ci askan wu mel ni askanu Sénégal ci ak ñàkk, ngay romp seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm ba dajale ci loo xam ni suñ ko doon natt ëpp na 300 milliards, 400 milliards ci benn doomu aadama boo xamee ni ci espace 10 ans la ko am? Loolu nan la ko xelum doomu aadama mën a jàppee? Maanaam fan la soxoru doomu aadama mën a yeggee fii ci Sénégal, ci ni ñu toll ci situation fii ñu toll ci ñàkk, nga mën a sàcc alal ju toll noonu, mu leer na ne alal ji léwu la, nga téye ko yow dong yaag sa njaboot? Kooku fu mu war a mën a toll ci soxor ak ci ñàkk yërmande? Man loolu jaaxal na ma. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla, waaye nañu ragal Yàlla ci alalu doomi aadama yi. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Gis nga feebar bii dafa nekk feebar bu yaatoo yaatu boo xamee ni dañ ko war a faj. Dafa am ci nit ñi ñoo xamante ni alalu jàmbur jël ko defuñu ko muy dara, maanaam bu leen kenn gisul ñu xam ni mën nañ koo jël rawale ko, lekk ko mu rees, dañ koy jël. Te mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp alal wala bépp suux, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp suux woo xam ne dafa màggee ci alal ju xaraam, suux woowu faw mu dem sawara. Maanaam sa yaram wi fépp foo xamee ne la ko màggal, la ko meññe alal ju xaraam la, jàppal ne foofa moom sawaraay këram. Mbokk yi, ki yor ay milliards, milliards yi milliards, te lépp nekk loo xam ni rongoñu baadoo la, la foqar ci siimee ko cereem ndax mu neen. Mbokk yi, kooku moom fan la war a dem? Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Mbokk yi, nañu jàng ci koor gi nga xam ne ci lañ nekk. Koor gi ñu nekk, nañ ci jàngee benn leçon boo xamante si ni tey danañ ko mokkal ba faww, te mooy alalu jàmbur ba fa la sant. Yow mi nga xam ne dañ laa dénk ab société, ngir Yàlla, société ba boo xamee ni lii moomoo ko, yemal ca salaire bañ lay fay te nga doylu. Yow mi ñu dénk am réew, ngir Yàlla, bul sàcc alalu askan wi. Yow mi nga xam ne dangaa nekk individu nii, nekk sénégalais lambda wala nga nekk citoyen ordinaire, lépp loo xamee ni ay dóor la wala sàcc alalu jàmbur wala alal joo moomul, ba fa. Man daal, nit ñi xawma lan moo tax ñu jël alal rek teg ko muy benn yàlla boo xam ne moom la ñuy jaamu. La waykat ba waxoon, abidu dil maali wa in lam yatmau. Ñoom waxuma la sax alal, waaye ki xas ba am alal sax day mel ni moom mooy seen yàlla far. Maanaam ki nga xamee ni moom ki am alal daanaka da koy tarbiyu ak maanaam suqa ko, dunguroo ko ba mel ni kii mooy yàllaam. Kooku bu gisee alal ju mu moomul, nga yaakaar ni dana ko fa ba te mu man koo lekk mu rees te kenn du ko yëg? Déedéet, du ko fa ba. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla ci alal ji ñu moomul, nañu ragal Yàlla ci alalu jàmbur, nañu ragal Yàlla ci alal yi ñuy dénk, waaye nañu ragal Yàlla ci alalu askan wi. Yal na Yàlla sa borom defal ñu koorug jàmm, yal na Yàlla sa borom defal ñu koorug jàmm te defal ñu tawféq. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jéggalu te di leen ñaan ngeen gën a bàyyi xel seen télévision Rafah TV, waaye it seen émission bii di Sawtul Xaq. Incha allahu taala ñu tàmbaliwaat liggéey bi ak it waxtaan ak askan wi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.